Te gis nga ñett yi fi mu nekk ci doomu aadama ak fu morom ma nekk du benn. Liy xam Yàlla ak liy gëm Yàlla ak ragal Yàlla ci jëmmi doomu aadama duñu benn place. Xel la ñoo xamee Yàlla, xol la ñoo gëmee Yàlla, cër la ñoo ragal Yàlla. Ku ñu bëgg a imposer lu dul lii, nañ la fa teg dem jàpp lii. Diina lépp lu ko yàq daf koy niru, waaye lu ko niru mënu ko yàq. Soo boo ko bëgg a yàq danga saa def la weex, waaye boo sa defee lu ñuul wala lu xonq doo ko mën a yàq, ndax ku ko gis xam ne li bokkul. Danga saa def lu weex tey bu ñëwee da am dara ah lii de si la bokk yëpp soo bee baax rek, waaye boo sa defee lu ñuul wala lu xonq rek buy ñëw xam ne li bokk si dina li ko yàq daf koy niru. Te it ñu xam ne ñun duhuñ mujtahid, du ñun duhuñ mujtahidoona, ñun muqallidoona lañ bokk. Maanaam mujtahid ak muqallid fuqahaa yi des nañ leen di xame. Mujtahid moo ko xam ne newu si benn ngër, te loolu du képp lañ koy may, du ñëpp lañ koy may. Képp koo xamee xamoo xàtte masabu Maalik la sa ne yëpp, xam la nekk imaamu Saafi yëpp, xam la nekk si Xanafi yëpp, xam la nekk si Ahmad yëpp, yow xam ne xamul la sañ-sañu nekk mujtahid, il faut nga nekk muqallid. Ñu ne dañ lay wan Yàlla, ñu ne dañ lay xamal Yàlla. Te it damay faral di wax ne yii nañ ko ràññee. Gis nga kayfiyatu suluk, dox jëm ci Yàlla dafa am kayfa, dafa am kayfiyatu suluk, kayfiyatu wusul, kayfiyatu wuquuf ak kayfiyatu rujuu bila tafaruqi la. Gis nga pour nga dem ci Yàlla dafa am nu ñu koy sóoboo, xàgg ci Yàlla dafa am nu ñu koy defee, taxaw sa péew Yàlla dafa am nu ñu koy defee. Bëri na ko dem ba xàgg ci Yàlla dëpp na ñëw waaye indaaliwul Yàlla, boobu moo gën a jafe. Kayfiyatu rujuu bi laa tafaruqi, naka ngay demee ba xàgg ci Yàlla, dellu baxe ko ci Yàlla, ñëw ba xàgg ci fi nga baxe ko xoon te indaale Yàlla. Bëri na ko dem ba xàgg ci Yàlla te indaale loolu. Bëri na ko nag mu nga dem ci Yàlla tàggut ci Yàlla. Bëri na ko ne Yàlla laa gis fekk seytaane la gis. Du ma wax ne gis gi xamul de, ah kay mën naa am, waaye Basiira koy gis na, waaye Basaru du ko gis. Waaw, Basaru du gis Yàlla, Basira mooy gis Yàlla. Basira boobu buñ la ko defaralul, fóotaluñ la ko, raxasaluñ la ko, paase luñ la ko, leemaluñ la ko, mën laa gis Yàlla yow. Te Basira bi ñu wax ne mooy gis Yàlla, xamul ku si mën a gis Yàlla te sa xawaasul xamsa du dox. Déedéet. Maanaam seexu tarbiya yi foofu lañ leen soxlaale, foofu lañ leen soxlaale. Ñu defaral ñu suñu basira ba ñuy gisee basira te xawaasul xams yi da yëg. Xam nga loolu moo waral gént. Gis nga doomu aadama, gis nga doomu aadama boo gisee muy gént, xam nga lu ko waral? Xawaasul xams yi ñooy def nemm buy nelaw, dootul dégg, dootul gis, dootul lamb daj, dootul fën xënk ko, dootul gis. Xawaasul xams yooyu nag saa yoo xamee ne nemm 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 ba doxatut, bu basira ba jógee rek commencé gis maqaadir maqaadir. Bu ko defee nag, boo xamee seexu murabbi boo xam ne seexu taalim la, seexu tarbiya la, seexu tarqiya la, te mat ko, mën na laa yar ci Yàlla, Ba nga xam ne sa bët yaa ngi ne xoll te gisul, sa noppi ni fireeku te déggu la, làmmiñ wi jóg te waxu la, ngay làmb te doo daj, fóon te doo xeeñtu. Bu baax basir ba jóg, yow la nga mën a gis sa borom. Ndax bu boobaa li tax doomu aadama buy nelaw di gis basira bi, fekk yii ñu ngi dog, moom du jóg. Booy nelaw nag yii dañuy tëdd tëdd ne lemm, moom mu jóg. Buy jóg nag day circuler comme ni jëmm ji di circuler ci jaww ji. Mën naa daje benn action automatiquement rek mu dal di ko jël, évacuer ko jëmm jóg, mu jóg ne gént naan nangam, fekk dafa daje moom circonstance bi. Léegi-léegi ba ko dem Sokone, daje benn borom welo mu def soog, nga ñëw ne tey ma dem Sokone gis naa soog. Ni nga koy gisee noonu ci sa basira bi, basira bi bu ñu demee ba nga xam ne xawaasul xam si jogatuñ, mën na ko dajeeg maxaadir. Waaye gis nga loolu du farata, du wareef de, du suñu wareef. Nañ fexe xam Yàlla, nañ fexe ragal Yàlla, nañ fexe gëm Yàlla, nañ fexe topp Yàlla. Te it damay faral di wax ne gis nga boo rawee te rawaliku la, rawu la. Doomu aadama boo rawee te njabootam rawut, rawut. Bu njaboot gi rawee xalal ji rawut, rawut. Te rawale jëmm, rawale njaboot, rawale xalal yombut. Te moom la ñu sant nag, loolu la ñu sant de. Kullukum raa, kenn ku nekk sàmm nga. Lañ nga sàmmloo na nga fexe mu jot te bu mu réer te bu mu yàq. Te nee naa sànq diine li ko yàq daf koy niru. Te it buñ delloo ci Alquran, wa mina naas man yastari lawal hadis, lu mu sa teg ñu ngi naan sabilillah. Ku si mën a génnee téléphone yi, télévision yi ak muxtaraat yi, feeg teguñ ko fi, doo fi gis njub, doo fi gis wilaaya. Wilaaya fekk téléphone yaa ngi fi, télévision yaa ngi fi, wallahi doo ko gis fenn. Maa leen wax lii, man de sama kër lépp dama ko fas rek. Doo fa dégg rajo, doo fa dégg télévision, doo fa dégg vidéo, doo fa dégg appareil yu ñuy wax, xamul, lépp c'est interdit sans téléphone nag. Gune yi dañ ma nax ne dañ koy jàngee ba ma nangu leen ko, mënatuma koy dindi, waaye yëg naa ne mu nga yàq. Mbedd kenn du si gàggate ko, mbedd kenn du si gàggate ko. Doomu aadama du baax te xamul fu mu topp ba baax. Fu ngeen ko mës a gis? Kër yi ñu topp ku mu toppal ñu ne kenn, fu ngeen ko mës a dégg? Toppe Yàllaa ko def. Doomu aadama boo gis lenn si moom, moroom moo ko saa def. Nañ seet Jibril ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa nekk ni Jibril nekk, Muhammad nekk ni Jibril nekk na le. Yàlla wax fii jot li Jibril, Jibril jox Muhammad. Bu doon jege Yàlla nekk Muhammad mooy waxal Jibril. Waaye waasita ya mën da ñàkk, Yàlla moo ko def. Kenn ku nekk lenn si yow sa morom moo ko def. Xamul benn ndab boo xam ne mën naa duy boppam. Ala kulli haal dañ joxante xorma, dañ soppante, dañ bëggante, dañ xóolu xante, dañ baxalante. Ndax it mën laa neex nit ñi doo leen baxal te bëgg Yàlla baxal man da nekk. Neex ak nit ñi doo leen jëriñ dara dara te foo toll bëgg Yàlla jëriñ la, mënul nekk. Neex say kilifa ne doo leen topp, te bu ëllëgee ñoom seen njaboot lañ la topp, Mënoo ko xam. Doo baal kenn te na la Yàlla baal, mënoo ko am. Doo dimbale kenn te na la Yàlla dimbale, mënta xam. Wallahu fi awni al abdi ma daama al Abdu, ma daama al Abdu fi awni axi. Yarhamu man fi ardi yarhamukum man fi sama. Man satara aqaahu satran satarahu llah. Yow nga ne doo suturaal, doo dimbali, doo yërëm, doo bale, te bëgg Yàlla defal la ko, mënta nekk. Kamaatu dina tuddaam. Diine ji ak tarixa bi jokkalante tax ma ak si fii, jokkalante dong moo ñu si jotale. Mu ñëw nag ba ak si ñun, ñun ñu nar ko fee xemale, ñu nar ko fee yemale. Nar gi xemale mooy lan? Mooy ñun ñi ñu wax ne ñooy sëñ daara yi ñoo gën a yàq. Waaw, ndax yàq bi mooy boo jàngalee nii ba mu xam te yaru la ko, yaa ko def seetaan. Nga jóg da jàngale ji Alxuraan, jàngale ko ngir Yàlla. Ñu bëri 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 sama maas gi occasion la ñu xut rek, waaye jàngale ko ngir Yàlla. Jàngale ngir Yàlla boo xam ne xamul lenn lu lay tax a toog, lu xamul lenn lu la mën a teree toog jàngale, mën a tax a toog jàngale. Ñàkk programme dong moo lay tax a toog jàngale, waaye programme boo xam ne nu mën a toll nga wàcc ko fi romb sa daara ji dem feneen da ngay jàngale. Dajale fi doomi jàmbur yi, ñu yëkkati ko jox la ko, nga wàcc leen fi topp xale bi la dox te ne ab seen daara nga, yow yàgg na yàq. Nañ barkeel ñi ñu jox, nañ leen yar, jàngal leen, xamal leen, waaye nañ ko def te Yàlla tax. Buñ ko def pour taalibe ëllëg, buñ ko def pour ñu defal ñu daayira, buñ ko def pour bu ëllëgee ñu ne diw sama jaar daara Yàlla jaar, xamul njëriñ. Fekk Yàlla moo ëpp njëriñ fuuf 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 fuuf. Ama saxiloo sa kokki dafa am benn bés Abdou Diouf boobu moo ne si nguur gi, yónni ki ñuy wax Iba Der Thiam, boobu moo nekk ministère de l'éducation nationale, ak ki ñuy wax Samba Yàlla Diop ak Amadou Bator Diop, ñetti ministères yi ñoo bokkoon ci délégation ba. Ñu leen sa ama saxiloo ba ñëwee, Iba Der Thiam moo def xitaab ba. Ba mu waxee ba pare ne sëñ bi Abdou Diouf ne na dong yi fi nekk kenn ku nekk na nga fexe xar mu jot bàyyam jox la 3000 ak saako dugub, na nga mën ko dimbali ko si daara dina ko mën a dox. Sëñ bi dafa mel ni ki jaan joo xam ne fañ ko gaañ te deewul. Ba mu jógee ngir def na laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Xanaa Abdou Diouf daa xamul ne moom moomal xaye bi Sénégal ku fi ñëw de jàng dama lay fay, dafay sa ndey, dafay sa baay, jàngal la nga man Alxuraan, xam xam-xam, dem ma dem ba yomal xam ñu doog a daje. Kooku njàngale ma wutu su ko defal daayira ëllëg de, te ñun ñëpp moom la ñu wut, maag yéen a yem, ñëpp moom la ñu wut, ñu si bëri bokk. Axle bi nag laay waxe, axle bi ya. Waaw, ñi jàng bayaan wala balaa xam nañ axle bi. Waaw, li gën te alquran képp ku ko jàngale te Yàlla tax, Yàlla def na ni mu def alquran. Dana la wattu, dana la dimbali, dana la xaar, dana la hubbi, dana la musal, te danga fi sax. Donte sa jëmm ji fi sax, waaye yow danga fi sax. Maamu Diba saxut fi. Soo def nii bu tiyaa bu jëlee 100, Yàlla dana ko 200 ko suñ dos, ndax moo ko sos. Ndax ñi sos lii moo leen yar, moo leen jàngal bañ man di tey. Kenn mënu ko see génne tey. Tey jotaay bii ku si tudd Maamu Diba, tudd la ba la bokk si Maamu Diba du saf. Kon sax na fi, donte jëmm ji la wut. Dafa neexaloon Yàlla te Yàlla tax. Dafa doon jàng alquran te Yàlla tax. Da jàngale alquran te Yàlla tax. Da yare te Yàlla tax. Yàlla samp ko fi. Du fi jóg bu mukk laa dem. Gis ngeen doomi Maamu Diba yi, buñ xëyoon ne ba nañ siyaare bii, wala di nga gis ku def sa këram siyaare, defal ko jànkaam sa këram, dafa tegale ko Maamu Diba. Ndiba gi laa wax de, tey buñ xëyoon ne ba nañ siyaare bi, wala di nga gis koo xam ne santu Diba te këram dana fa jànkaam fi ne ko Maamu Diba.
Du ñeme ñëw nag fii seen kanam la ko def bu ngeen ko baxee, waaye moom dana ko def këram. Gis nga loolu mooy kaañ. Nañ ko def te Yàlla tax. Nañ dimbali njaboot gi, nañ dimbali jigéen ñi, nañ dimbali gune yi. Te it ñoom it nañ nangoo toppee, nañ nangoo toppee. Gis nga sukk terul boo jëlee yóbbu say hum, toppe mën na ñàkk, toppe mën na ñàkk. Doomu aadama bu nekk dañ ko dimbali, kenn ku nekk dañ la dimbali. Gannaaw yonent bi lañ dimbali woon, Yàlla si boppam sax moo ëpp kàttan ñëpp, waaye mu ngi laaj ndimbal. Yàlla mu ngi laaj ndimbal. Gannaaw Yàlla nag xam-xam ba kàttanam bi mooy laaj ndimbal, koy wax asuma laa ñu. Kon nañ dimbalante te Yàlla tax, nañ da baxalante te Yàlla tax, nañ di muñalante te Yàlla tax, nañ jàngale te Yàlla tax, nañ yare te Yàlla tax, nañ jaamu ji Yàlla te Yàlla tax, nañ fexe xam Yàlla te buñ xam pour werante ji. Xam na ñoo xam ne seen dara si loolu rek la ko tax a jàng, boo liggéey bu ñu werante bu ñu leen xee rek donc. Waaye gis nga boo ragalul Yàlla, boo jàngoon téere yëpp du tax nga xam xam-xam mukk la xale. Wax naa gune naa leen gune du xam xam-xam mukk, gune du xam xam-xam, gune du xam barke, gune du xam warsak. Loolu gis mukk. Mën naa am xalal nag, waaye xalal ak warsak duñ benn. Gune mën naa xam njàng waaye du xam xam-xam mukk la xale. Njàng xam nga pour lan la? Njàng pour nga xam xam-xam la. Da ngay jàng pour nga xam xam-xam. Da ngay jàng ba noppi dem nag, boo demee loo dégg xam sa xam-xam, loo gis xam sa xam-xam. Da ngay jàng ba noppi doog wuti xam-xam de. Waaye jàng ba mën a taf sa alquran, mën a def ay marsiya, taxul la xam-xam. Ndax loolu du gindi nit. Il faut ñu gindi la. Doomu aadama moom mënul gindi boppam, dañ koy gindi. Boo jàngee ba noppi nag, boo ñëwee da ngay neex a gindi, ndax loo dégg xam sa dara, loo gis xam sa dara. Loolu mooy njëriñal njàng. Keroog ba may dem Ndar, sama baay daf ma ñaanal ba ma génn, mu dellu ma ko ne ma yaa nga jàng, ma ne ko waaw, mu ne ma nag bu fekkee la sa téere yi la ak la sa dënni morom yi, booy wa dëpp. Waaw, bu fekkee la sa dënni morom ña ngay dem ñu jàngal la ak lañ bind sa téere yi, booy wa dëpp. Loolu yaatu na, waaye gëm naa ko de, wallaahi gëm naa ko. Ndax mu ne ma Cheikh Khalil, genn wàll xam-xamam la Cheikh Khalil. Cheikh Khalil li mu xam yëpp defu ko Cheikh Khalil, te sa nawle la. La ne sa dënn bi foo naan sa dënn bi, yow nga ñëw jàll la wala Khalil la ñëw na commencé rek da réer kaala. Te Cheikh Khalil mi ko def jël genn wàll xam-xam def sa nawle, foo jëm? Te ñaar tuuti baax, tuuti baaxut, muy xam-xam ak ndox. Ñun nag li ñu sonal mooy xam-xam bu tuuti. Waaw, xam-xam bu tuuti moo ñu sonal. Fu ñu toll ñu naan nañ def xatte lislaam. Fi ne tey bu ñu nañ def xatte lislaam, kan moo mën a xatte? Fu ngeen gis ko mën a xatte ci lislaam? Tey jotaay bii buñ fi doon borom xam-xam fi nekk, buñ doon nañ traité mu kafaraat yi nga xam ne moo am ci lislaam, ku ko fi mën a wax? Ñaata xeeti kafaara ñoo xam ci lislaam? Ñaata xeeti kafaara? Kam mën a traité kafaara yi nga xam ne ñoo xam ci lislaam? Yow tey boo ne nañ def xatte lislaam, fooy jëlee xatte kat? Ku fi jàng lislaam? Ñii fi wax ne ñoo fere la wala xel lay sem. Ah, fu ngeen fi gis ku fi jàng mu ndaw na? Mbooloo mi ku si jàng mu ndaw na? Te mu ndaw na lenn la si xatte lislaam yi. Xatte bi yaa ngi fi, muwaasi mu ngi fi, mu ndaw na nekk fi. Te yooyu fekk bëggaloo ko mën la xatte lislaam. Ndax xatte du ne li nga xam rek dañ lay yëg, nit ki li nga ko def moom la lay yëg. Dama def ne benn siyaare, benn góor dafa wax Mooy dafa am góor goo xam ne dafa baaxoon, xam na ñaari doomam ak jabaram dugg ci gaal, ñu dem ba si biir gaal gi, gaal gi toj def ay xar, kii xaw fii, kii xaw fii, kii xaw fii. Góor ga nekk si ab île. Île mooy jasira en arabe, muy dun ci wolof. Mu dëkk fa, Yàlla ma ne ko fa gan, jëkk jabar ja raw na, dem xam beneen jëkkër ba xam ak moom doom, ànd ak jëkkër ja ñëw sa jëkkër ja njëkk ja dafa wut ndimbal, ñu waxtaan ba xamale ko. Ma ne leen jabar ji ko ko moom, kenn tontu ma ba léegi. Ku sa moom jabar ji? Est-ce que xam nga li ma wax? Jabar ja dafa xaw fële dem sowe bu mucc, jëkkër ji xaw fële di mucc, jëkkër ji dem ba Yàlla ma ne ko gan, da jabar ja mucc na ba xam beneen jëkkër, xaal na jëkkër joo dem suuti gën a ndimbal, bay waxtaanee ba ne kii jabaram la woon. Ma ne fi ne ku si moom jabar ji, kañ njëkkee ku mujj, ku si moom jabar ji, nu ko moomee? Ban mafqul la? Mafqulu mafraka la, maxaraka la, wala mafqulu fitna la, wala mafqulu taawun la, wala mafqulu fi bilaad islam? Yéen fuqahaa yi, bala ngaa mën a xam kan moom moom jabar ji, il faut nga xam mafqul bi ban mafqul la ci ñeenti mafqul yi, ndax mafqul yi bokk ñu leen di xàtte. Ñu ne leen def xàtte lislaam, ku koy xàtte? Ku koy xàtte? Da ngay génn rek dem mokkal Alxuraan, ñu tëri la ko, nga dem jàng la war rek, dem jàng soora, fexe mën a def ay way, ñu commencé réel kaala te xamuloo dara. Ku la jiital yàq yàqu. Ka xamut fu mu jëm, ku ko topp doo xam. Xam-xamu ndox tuuti baaxut, na bëri rek wala nga ñàkk. Boo ko ñàkkee xam ne xamuloo ko, nga na ko toppee, na nga déglu, na nga laaj. Waaye boo ko defut, yow musab sa bina benn saale ko rek, laa ilaha illa wala ilaha illa. Yow kenn du la mën a boole si ñi xam xam-xam te doon na nga bokk si ña xamul, dégloo laaj. Kon te lu yàqu yàq yàq, lii moo ñu yàq. Waaw, moo ñu yàqal de. Diina dañ koy xam, diina dañ koo xam. Diina daal li ma wax ñaar la rek, al ibada wal muamala. Bu si manqué rek ñu xam. Ngeen baal ñu xaq. Siyaara bi Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na ko Yàlla ful, Yàlla bum lu caab.